Que yow doo rester sa politique rek, yéen ngeen politique Sonko, ngeen xam ne Sonko ngeen di jàppale, wala nga rester sa musique nag? Tey wax léegi man tey benn waykat nañ ñë déglu ma. Tey man ma bëgg Pathé di ko déglu, man duma Sonko, exemple laa lay jox. Wala tey man Khalifa Sall laa, tey man ànduma ak Sonko, yow bëgg benn Pathé, Pathé ñëw taxaw fii tey faral Sonko, ndax man aussi tamit dinaa mën a continuer di bëgg Pathé moom? Est-ce que du ma eenal Pathé? Yéen, est-ce que ngeen far fenn war na leen?
Non, faruñu, faruñu, parce que c'est-à-dire xam nga lu tax man la faruñu? Man dama gis dëgg di ko wax. Man ñoom ñaari ñëpp laa la yemale. Man kuy liggéey réew mi laa waxal, mais soo tegee politique bi nga xamante ne moom moo arrange Sénégal, kon am naa droit wax ci yow, mais du far. Lu tax ñi ne lu tax ñi
Exagéré ci wax ji, ndax tey exemple tey soo waxee dossier bu nekk ci kanamu yoon, soo indee dossier bi ne dafa set wecc.
Waaw, mais dossier viol, bu fekkoon ne dossier bi am na, bu fekkoon ne am na, kon Sonko tëdd na bu yàgg, kon sénégalais duñ ci mën dara. Il faut la ngeen xam loolu. Bu fekkoon am na. Li ñu jiñ Sonko, bu fekkoon am na, kenn mënu ci dara.
Léegi tontul sama laaj. Tey sa fans bi nga xam ne mi ngi toog di la bëggee, faralul Sonko, Macky Sall la. Tey yow nga wane sa far Sonko ba mu feeñ, kooku tey ban taxawaay lay am?
Non, non, faralu ma
Est-ce que non exact sa discours moom buñ ko déggee na da ngaa faral Sonko.
Man injustice laa bañ, te Macky Sall moom la bëgg ñëw di teg ci réew mi.
Waa léegi sa discours yow it buñ ko déggee da ngaa far këpp ñëpp. Man bi ma la dégloo xam naa ne fan nga féete, ñi lay seetaan aussi xam nañ fan nga féete.
Mais ku mu ne bu la neexee nga analyser noonu, bu la neexee nga analyser noonu, mais.
Bu fekkee sa fans bi ni nga analyser arrangé ko.
Même gis nga Macky Sall bii nii, bu muy dem ak Laye Wade deuxième tour, bu muy dem ak Laye Wade deuxième tour. Non, non, man mosuma faral benn politique. Bu muy dem ak Laye Wade deuxième tour, damaa taxaw fële marché Sam di leen ko wax ne leen kii yéen a ngi koy fal de, mais xamoo leen ko, waaw. Parce que Non, non, Macky daan, c'est-à-dire que Macky daan nañu wax naan gis nga foo xam nga dañu naan dafa noppi, dafa yaru, kërëb kërëb, moom boolewu dara ko wax.
Macky dalaa musul neex.
Ñun bu ñu wàcc place de l'Obélisque di xeex fii nii, Macky Sall nekk ko fa.
Koo doon xeexal boobu?
Ah.
Kan nga doon xeexal?
Non, parce que boobu noonu, instant boobu noonu, gars yi ñu ngi xeex troisième mandat Laye Wade bi.
Léegi ko doon jàppale ci jamono boobu?
Non, dañu injustice la ñuy bañ. Boo waxee ne lii dañ koy def Sénégal te arrangul Sénégal, dañuy taxaw xeex ko.
Kon man damay daal di d'accord lu Sénégalais yi di wax. Sénégalais yi nee nañ Sénégal xam nga kan lañ bëgg? Ki toogagul. Boo xasee ba toog rek bañ nañ la. Commentaire yi ngay am yëpp moom la.
C'est-à-dire que mooy la ma la wax, dama la ne man bokk moo tax ma ne la man faruma fenn. Man awma politique, awma opposant, awma leader de kii. Man faruma fenn. Man démb nag ku bëgg a teg Sénégal ci yoon, kooku laa àndal. Comprendre kii dama ko suivre, dama ko seetaan, xoolaat ko, dégluwaat politique am, ma xam lu mu def nii nekkul sax intérêt Sénégal, mais intérêt Afrique la.